Ginnaaw ba ko collège des juges dégloo nag tey ji, waaye tamit kàddu yi nga xam ni ay avocat am yëkkati nañ ko.
Ousmane Sonko lañ war a tëj.
Xay.
Déggoo ma de.
Kii lu ko dal?
Da ngaa tiit.
Ma lay wax moom Farba nga am.
Da ngaa tiit.
Ma tiit di.
Nee na ma xaay. Ousmane Sonko lañ war a jàpp, tëj ko kaso.
Lu mu def?
Daa yéex a tàmbali politique.
Temps yi tey sirène bi may dégg ci koñ bi bëri na trop.
Waaw, yéex gi mu yéex a tàmbali politique, dañ ko cee war a tëj. Waaw, lu yéex gi nga xamante ne Ousmane toog na fi mu toogoon. Xaw ma fan la nekkoon ci réew mi ak ci àdduna.
Jàpp ñaamuram.
Jàpp ñaamuram. Jàpp ñaamur gi mu jàppoon ñaamuram nekk ci ay mbiram, dañ ko cee war a jàpp tëj ko kaso. Léegi nag buñ ko jugé, xam nga lan lañ ko war a condamné? Laaj ma lan lañ ko war a condamné.
Luñ koy condamné?
Non assistance.
Pouvoir à vie. Pouvoir à vie la ñu war a condamné Ousmane Sonko. Loolu moo war a nekk condamnation. Ne ko yow jox nañ la pouvoir à vie.
Jiiteel.
Dégg nga ma? Pouvoir à vie moo war a nekk condamnation. Saa ñi ñàkk jom ñi ñooñu defaloon anormalité. Ba ñun bu ñu gisee lu normal dañu naan lii lan la. Dégg nga ma? Ñun te tellement que dañoo tàmmoon lu anormal, lu anormal. Ba ñun normalité xamuñu woon lu normal ñun. Réew mi xamuñu woon lu normal.
Wallaahi.
Moo tax ñun bu gisee lu normal fu mu toll nii, bu ñu gisee lu normal daf ñuy choqué.
Da leen di jaaxal.
Yow bi nga gisee Farba ñibbiwaat këram da nga choqué.
Ah, jaaxal na.
Yow pour nga yow yaakaar nga ne Farba dafay dem na ñu ne ko varaj laal ko mandat de dépôt. Ba pare xoolal ne ko varaj ubbil ko instruction mu jëmale nag 150 ans ci kanam. Après ñu dem yónnee kilifa ya waxtaan, ñu kii gis ko ca biir kaso ga, ñu waxtaan seen waxtaan, def seeni yëf. Farba xoolal 6 mois wala 2 mois 3 mois Farba génn nag xoolal rallier transhumé doon kii bi ñu jox ko benn poste ba pare muy saaga ñeneen ñi. Loolu la ñu tàmmaloon. Moo tax ñun bu ñu gisee lu normal fu mu toll dañuy jommi.
Da leen di jaaxal.
Xamuñ woon lu normal. 64 ans réew mi xamuñ lu normal.
Wallaahi.
Ñii ñëw en 11 mois ñu commencé def lu normal. Moo tax ñun ñëpp a choqué fu mu toll nii. Kenn xamut lii lan la kenn. Avocat wu Farba yi sax dañoo choqué. Maître Doudou Ndoye.
Ñoom xaaruñu ko woon.
Maître Doudou Ndoye ci boppam dafa choqué laa la wax, choqué. Fu mu toll nii Farba ci boppam moo gën a choqué ñëpp. Man mii damaa choqué. Ndax man maa ngi naan Farba na joxe li nga xamante ne moom moo di cadeau Saint-Valentin. Ndax man yaakaar naa ne dossier yeneen yañ doon wax nañ ko doon utiliser. Nañu doon defee dossier yële noonu la ñuy defee dossier yi. Parce que tellement que l'anormal était devenu normal dans ce pays, le normal devenu anormal dans ce pays, ba fu mu toll nii ñun ñëppay choqué. Bu ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñun dañuy yeew du ñu choqué.
Wallaahi.
Ñu ngi naan waaye ñii lan lañ nekk di def nii, ñi du jàpp kii tëj tellement que ni ñu adversaire politique. Mais Farba na julli ñaanal ñaari xale yi, nit ñi Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram.
Waaw, ba pare nga baal ma. Libération. Damaa jàpp ne libération mooy koo xam ne nii dañ koo tegoon loxo ba libéré ko. Ku ñu convoqué nga ñibbi, maanaam mooy li ngay wax ci normal ak anormal. Sénégal suñ la convoqué nga ñibbi sax ñu ne dañ laa libéré. Alors que yow da ngaa ñëwoon wuyu si. Mais lan moo gën a normal nga ñëw wuyu si, soit nga wuyu si ñu téye la wala nga wuyu si dem ñibbi.
Lii libération sur convocation la.
Oui, donc si convocation boobu tey bu fekkee ngant loolu am na si, parce que ñu bëri dégg-dégg biñ ci am, c'est comme si dañu dugg dans le fond. C'est-à-dire sooy wax day mel ni dañoo déglu Farba dans le fond. Ci déglu gi ñu ko déglu dans le fond ñu ne ko ah d'accord kon mën ngaa ñibbi. Alors qu'en réalité maanaam li war a am tey daa amut.
Wallaay.
Maanaam dégluwuñ ko sax.
Déglu wuñ ko tey. Dañoo ñëw ay avocat am ñaan ñu may leen temps ñu préparer, ñu may leen ko.
Ba pare.
Bu fekkoon ne dañoo déglu dans le fond ne ko demal ñibbi, dinañ ne ah kon xëy na am na loo xamante ne ci lay avocat am taxaw wala lu dëgër loo xam ne moom lañ téye, loo xam ne moom permet mu mën a ñibbi këram.
Ba pare maître Doudou Ndoye. Maître Doudou Ndoye moom moo fi doon ñëw naan xamuñu li ñu toppee Farba, xamuñu nangam. Ba tey xamuñu ko. Tey bu mu génnee mu ne liñ koy toppee duñ leen ko wax, man de duma leen ko wax.
Ah, loolu mënta nekk moom, mënul toog fii wax nu à chaque fois xamul luñ koy toppee, tey mu xam bañ ñu ko wax la mënta ne.
Barke Serigne Bamba, maître Doudou Ndoye loolu la wax. Mu ne li ñuy toppee Farba secret de l'instruction la, xaw ma lan, man de duma ko wax.
Xaw ma ban avocat moo koy wax nag, waaye man duma ko wax.
Déedéet. Déedéet, secret de l'instruction xam nga mooy lan?
Mu ne secret du secret de xoolal secret du dossier.
Ñu defee enquête bi lu mu wax.
Loolu la ko wax, am trouvé na fa benn secret. Nee na li ñuy toppee Farba du ko wax moom. Xaw ma nag ban avocat koy wax, waaye moom du ko wax.
Maître dina ko wax.
Ah, du ko wax, fan la koy waxee?
Maître dina ko wax. Maître El Hadji Diouf dina ko wax.
Maître El Hadji Diouf sax du ko wax.
Ah, baax na.
Parce que ñii xam nga lan mooy problème. Sàcc bu dul rëccu. Xaw ma sàcc bu dul rëcc.
Jarul yàqi nelaw.
Jaruta yàqi nelaw. Ñii ñoom ñoo nekk di dund rupture. Ñoom ñu tàmmaloon téegal nit ñi. Ñoom ñi tàmmaloon rëq ndigg nit ñi. Ñoom ñoo nekk di dund rupture nii. Ñoomin Farba ak ñi mu àndal ñoom ñoo nekk di dund rupture. Ñàkk jom gi ñu boole ci yëf yi. Bi yëf yi génnee ba noppi ñoom ñëpp waroon a dem rendre, waratuñu woon xaar jugement ak yooyu. Ñoom ñëpp war a dem rendre seen bopp, rendre sa personne à la justice. Bañ a fatt nit ñi. Waaye ñu may la temps, bàyyi la ngay doxal. Ñu convoqué la nga ñëw, ñu jébbal la dossier yi nga xamante ne moom lañ lay toppee. Ne la tu as 15 jours pour te préparer. Boo paree nga ñëwaat nag ñu laaj la. Loolu lañ ciy jàngat mooy, premièrement, ña lay topp taxaw nañ ci fu wóor. Ñi la convoqué pour laaj la wala ñi la convoqué pour topp la taxaw nañ ci fu wóor, ndax bu ñu wóoluwutoon seen bopp duñ la bàyyi nga delluwaat sa kër. Première jàngat. Deuxième jàngat, Sénégal réew maa ngay dox. Réew mi tëddoon na, nërmeelu woon na, doonoon na mag moo xamante ne foo laal ci yaram woo day métti. Waaye réew maa ngay tàmbalee dox. Lan moo tax réew maa ngay tàmbalee dox? Tàmmuñu woon gis lii. Li ñu tàmmoon mooy benn adversaire politique wala kenn koo xamante ne politicien la wala koo bëgg faagaagal wala xaw ma noo ko munti tuddee, danga ka naan ñaari fan nga pare ci ay mbiram. Waaye Farba mbiram mi sax daa mujj fatt nit ñi, moom daa mujj sonnal nit ñi. Xam naa bu yàggee lii sax da ciy baax, ndax bu yàggee sénégalais yi dinañu dem doxi leneen te bàyyi Farba mi. Bés bu ñu ko waree def ñu koy def ñu def ko ko. Parce que ñu xam ne léegi on n'a plus affaire à un état juge, mais on a affaire à de vrais juges ñoo xamante ne dañoo jàng seen jàng, yor seeni diplôme, jurer seen serment ba pare ne li ñuy liggéey ni dinañ ko matal suñu digganteeg suñu boroom. Loolu la ñuy jàngat ci situation bi. Ñii nañu sant Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ñii laa la wax, nañu sant Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye te génn ci yi ñu ne. Xale yi bu ñu leen a bëggoon a faagaagal téegal nañ leen démb, tey soog a ñëw. Barke Serigne Bamba Mbàkke. Ñii li ñu am légitimité populaire la ñu am. Da ngay def sax ñu naan la waaw très bien, da nga koo tëj. Yow bu njëkk ba Ousmane dañ koy tëj nit ñi di jooy, waaye ñii dañuy dem ñu naan tëj leen, tëj leen, tëj leen. Yii nit ñee bëgg yéen ñu tëj leen. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ne balaa ñu leen di tëj dañ koy jaarale ci yoon, du ñu def lenn lu dul yoon. Yéen sant leen Bassirou ak Ousmane. Bu nekkoon pression sénégalais yi la ñooñu di topp, yéen ñii ñëpp tëj nañ leen ci kaso bi. Te bu ñu leen tëjee kenn du leen indil añ. Seen mbokk yi sax taluñu leen, parce que seen mbokk yi xam nañ ne new leen ci dëgg. Yaa ngi may dégg? Nañu génn ci yu ñu ne. Farba Ngom li may jàngat ci situation bi mooy maître Doudou Ndoye na génn wax ñu te lu ñu lan la ñuy toppee Farba.
Wallaahi.
Comme moom moo fi nekkoon fan yële di xiira ŋaayeeg di bugut bugut yi di périer ka naaw di acrobatie naan xamuñu lan la ñuy toppee Farba. Comme wax nañ leen ko, na génn wax ñu li ñuy toppee Farba.
Ah, il faut mu leeral moom.
Na génn wax ñu ko.
Faa la gën. Ma ne ko faa la gën.
Farba Ngom nag, Farba Ngom na sant Bassirou Diomaye Faye ak ñii, na wër ci sëriñ yi te ci sëriñam yi te ne ñaanal leen leen ma ñaari xale yi,
Nu yàgg fi.
ndax buñ ma bëggoon a néewal doole néewal nañ ma doole démb, waaye ak lu mu métti métti, ak lu ma bon bon bon, ak lu ma yées yées yées, jox nañ ma sama àq ak sama yelleef ba mu mat sëkk. Te nag la justice n'est pas là pour Farba ou autre chose, mais dafa nekk fii pour tëddee njaaxaanaay. Ak ku rey nit sax dañu lay jox sa àq ak sa yelleef. Waaye l'essentiel daal moom mooy fii ak 15 jours Farba dina ànd ak i avocat wam dem wuy ji ñooñee nga xamante ne mooy collège Des juges, ñu jàkkaarloog moom, ñu laaj ko ay laaj, mu tontu ay tontu.
Te foofa te boobaa lay du fa.
Waaye dalal leen seen xel, juge yi bu ñu amutoon lu leen wóor, du ñu bàyyi Farba mu ñibbi këram. Bu ñu doon nekk ci ay jiixi jaaxa ak laam-laame, du ñu ko bàyyi mu ñibbi. Waaye yow xam nañ lu ñuy def.
Vito, sànq Vito, sànq dama la envoyé benn vidéo.
Loo ma yónnee?
Il faut nga dikkal ma ci vidéo boobu. Bijou, je pense bien que yor nga ko, mën nga nu ko may comme ça nu xool Farba ak ay avocat am bi ñuy dugg pour jàkkaarloog li nga xam.